Maaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziar, di ziar waa Dak Médina.
Ay Dak Médina ca Médina bala.
Tey nag ñu ngi fii ci arène nationale, mu tomb ak dimanche le 20 février 2022, ci diggante kan Reug Reug ak Gouye Gui. Dañuy dugg ci biir rek wala leen ambiance loolu topp ma. Waaw, kay ngeen gis mooy Alioune Seye numéro 2. Waa mbër, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, yaa ngi en direct ci Dak Médina rek, ñu gis la ci combat Gouye Gui ak Reug Reug.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, di ñaanal Gouye Gui suñu borom defal ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Mais boo doon pronostiquer lamb ji en tant que mbër, lan ngay wax ñaari mbër?
Non, du ma pronostiquer, damay ñaanal Gouye Gui suñu borom defal ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Am nga droit tamit pronostiquer, wax Gouye Gui na fan la mën a jaar pour daan Reug Reug.
Non, loolu moom wax nañ ko ko, xam na fi mu war a jaar Reug Reug. Ci kàttanu Yàlla suñu borom dina ko may ndam, incha Allah. Yii combat boobu presque moo fi indi amateur yëpp, ndax boobu noonu combat amateur yi la. Combat bu neex la daal. Waaw, combat bu neex la, ku ne mën ngaa daan sa morom.
Jëlal ma monsieur le ministre, moom mooy ñëw noonu ak Mame Gor Diazaka, waaw, ministre des sports, mu def liggéey bu am solo ci sport bi, def ko ci football bi.
Ça va bien. Waaw, maa ngi ziar. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, am mbégte rek ñëw ci arène nationale bi, di njëkk a nag lancer un appel aux amateurs et aux fans club que lii investissement la, na nit ñi bàyyi di yàq. Li ñu war a def mooy gunge mbër yi, encadrer mbër yi, supporter mbër yi, te xam ne làmb dafa am daan, am daanu, am match nul. Te man ci làmb ji laa bokk, te bëgguma leen luy gàkkal famille làmb. Loolu laay njëkk a lancer un appel, di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo tëgg làmb ji ba pare def ma invité d'honneur, muy mbégte ci man ma ñëw pour a saafonteeg axlu làmb. Loolu lépp moom mooy teranga Sénégal. Ñuy ñaan Yàlla rek Reug Reug ak Gouye Gui nekk ay frère, Yàlla def ñu bëre, ku Yàlla may ndam mu xam moom moo am ndam, te ñëpp dem ci jàmm.
Tey dañoo ñëw ñu téye presse en ligne bi fii. Est-ce que dina 22 ñun presse en ligne bi bu ñu ñëwee pour inauguration bi, est-ce que dinañ dugg wala?
Presse en ligne, da ngeen di dem fi ñuy defee accréditation yi. Cellule bi yore communication présidence de la République, amuñu xàjj ak seen, ku fa dem di nga am accréditation, te boo amee accréditation di nga mën a def sa liggéey.
Waaw.
Day ñëwaat de, day jëlaat place am.
Waaw, non, day ñëwaat parce que forme bii ma gis super forme la bu Alioune Seye numéro 2 def. Waaw, gis nga ko noonu law. Waaw law, gis nga suñu mbokk journaliste yi ñoo toog nii rek law.
Ñoom it am déception, am lu leen metti trop.
Waaw, man damay ñaawlu loolu rek parce que déjà ci communication bi des nañ, def nañ ci liggéey boo xam ne def nañ ci liggéey bu mucc ayib. Dem nañ ñaari conférence de presse yi, topp nañ mbër yi, sunu plateforme yi ñu am, publicité nañ combat bi, kenn fayuñu dara hein. Donc lañ doon xaar ci promoteur bi mu respecté presse en ligne bi, parce que déjà booy xool communication wu mbër Gouye Gui, démb la ko TFM doog a jàllale ci journal wolof bi tardivement, te boobu booy fekk presse en ligne bi jàllale nañ ko bu yàgg en ligne, ñu bëri dañ ko def en direct. Donc may wax nag ni il faut que tamit ñu respecté ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci presse bi, mais ñun entre presse bi suñu biir affaire yi nekkatul concurrent. Kenn ku nekk li nga liggéey rek ngay fayeeku, kenn ku ci nekk li nga liggéey rek ngay fayeeku. Mais boo xoolee lii am ci presse bi, ñun Sénégal mooy sunu nature, xeexante sunu biir. Ñaar ñu bokk métier dañoo war a bokk. Boo xoolee lalu wurus, boo fa demee les bijoutiers ñoo fa nekk ñoom ñëpp, kenn ku nekk di jël sa wërsëg. Mais pour man ñun li ñuy xaar ci presse bi, wax dëgg Yàlla war nañ jàppalante sunu biir. Ñun ñi ciy liggéey waroon nañ ñu jox sunu accréditation ca point de presse bi wala ci open presse bi.
Ay Dak Médina ca Médina bala.
Ca Médina bala, loo wax ci combat Reug Reug ak Gouye Gui?
Ay di ñaanal Reug Reug ndam rek bu set wicc. Ragal fii day xañ a wërsëg. Ñun jàmm gën lañ dëkk, jàmm gën ak caaroy benn la. Waaw, di ko ñaanal ndam bu set wicc.
Am mbër, looy pare yow?
Waaw, ñun ñu ngi daas fanaanal.
Yéen a ngi daas fanaanal.
Bu baax a baax.
Est-ce que ñu ngi lay jox mbëri wala?
Waaw, ñu ngi wax, mais dañuy xaar mu sotti, dañuy xaar mu sotti rek, comme suñu waxee nii nii moom mooy loolu.
Waaw, Yàlla ko Yàlla sotti.
Indi Balla Gaye 2 bi, indi Balla Gaye Junior bi, indi taxe.
Te takk sa yëfu bopp la, ñun jàmm gën lañ dëkk, dañoo fier pour jàmm gën, deretu jàmm gën mooy daw suñu yaram. Ñun nag bi ñuy tudd Balla yëfu xale la woon, mais màgg lañ xam luñ bëgg. Takk Seras.
Waaw, kooku ngeen doon dégg mooy Taka Seras, tuddoon Balla Gaye Junior.
Topp tànk yi du ko door. Guy gi jël na xusuuf si xëppoo ko. Guy gee ngay jat, guy gee ngay jat. Nee na gaa yi jeex na, jug leen. Guy gi jat na ba pare. Nee na gaa yi jeex na. Ay, le combat des gladiateurs. Guy gi jat na. Ay, dañoo namoon lii dafa na.
Ma ngay waxtaan entraîneur kii mooy Ngaylum.
Waa Ngaylum, kii la Tyson njëkk a daan.
Waaw, kii mooy Ngaylum, kii mooy analysateur u lamb.
Tyson daan na ko.
Kii champion bu mag. Nekkoon leen naaw Mor Fadam, nekkoon leen naaw Alioune Seye, nekkoon leen naaw Mohamed Ali. Ngaylum bi ngay gis ni champion bu mag la. Kon yaakaar naa bu ñu ko gisee mu ñëw toog ci banc bi, xel dal na.
Ñooy ñetti abit yi ñi ngi gisee seen biir. Lii day sofal lambu. Ay, bëre leen. Bu doon lambu jigéen sax jeex na, bëre leen. Kooku Xaar Mbay ma jaaga moo ko way. Maa ngi lay nuyu depuis Tëngéej, Xaar Mbay ma jaaga. Di nuyu Ahmada Mouhamed Rasol Fall, sama xarit, sama jarbaat. Ñoom ñaar nag jegewoon nañ, ñi ngi damante ay baram. Eh, Reug Reug door na. Reug Reug door na. Reug Reug door na. Ñi ngi damante ay baram ci kaw. Ragal naa mu plaqué ko. Reug Reug door na. Reug Reug door na. Guy gi door na. Guy gi door na. Reug Reug door na. Def naa lamb ji léegi mu jeex. Jàppante na ñoom ñaar. Lii lañ bëggoon. Def naa lamb ji léegi mu jeex la.
Lamb ji day jeex. Lamb ji day jeex léegi léegi. Ñoom ñaar luñ bëggoon am nañ ko. Guy gi mi ngi door. Guy gi ngi door ci suuf.
Mi ngi door ci suuf.
Waaye Reug Reug ngi jàpp. Reug Reug daan na.
Reug Reug daan na guy gi.
Daan na guy gi.
Daan na guy gi.
Reug Reug daan na guy gi.
Reug Reug daan na guy gi.
Reug Reug daan na guy gi.
Jël bu rëy la ko daan.
Waxoon naa la ko, boo ko bëggee daan da ngay xeexaloo, da nga ko juwaloo moom, jàpp ko daan ko.
Kon Reug Reug daan na guy gi fii ci arène nationale. Jël bu rëy. Reug Reug daan na guy gi. Reug Reug daan na guy gi. Jël bu rëy la ko daan. Reug Reug daan na guy gi jël bu rëy. Reug Reug daan na guy gi jël bu rëy. Doorante nañ, Reug Reug daw fàqat ko daan ko jël bu rëy. Reug Reug daan na guy gi jël bu rëy. Da ko caxabal. Dafa naa lutte simple feeñ na fi.
Nee na newoon naa la guy gi li muy def arrangé wu ko. Li muy def arrangement wu Reug Reug la. Na Reug Reug lu lamb ji gën a duré, xelam di gën a neex. Maa la wax loolu, daan na ko jël bu rëy.
Daan na ko jël bu rëy. Law nañ jéem a xool fii. Waa gis ngeen noonu, gis ngeen Reug Reug noonu, gis ngeen Reug Reug noonu. Caxabal na kii du guy gi, jël bu rëy la ko caxabal. Law dafa naa da ngay dugg ci biir. Kii di Reug Reug daan na guy gi jël bu rëy. Kii di Reug Reug daan na guy gi jël bu rëy. Gis ngeen ko noonu, yéen a ngi en direct ci Dak Médina. Waa gis ngeen Reug Reug noonu, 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 gis ngeen Reug Reug noonu. Reug Reug ngeen seen noonu, gars yi yeewu ko fii ci arène nationale. Gis ngeen Reug Reug noonu, mi ngi nii gars yi di photo ak ñoom. Gis ngeen Reug Reug noonu, mi ngi nii gars yi yeewu noonu fii ci arène nationale. Mu daan kii du guy gi, caxabal ko caxabal bu rëy. Baye Mandione ngeen seen noonu muy wax ak moom. Bàyyi leen ko, dafa sonn, jël ko. Gis ngeen Reug Reug, gis.
Ngeen Reug Reug mooy dem noonu rek. Dafa naa dafa sonn. Kii di Reug Reug dafa sonn. Gis ngeen Reug Reug noonu. Gis ngeen ko noonu ak waa Caaro yi. Waa nañ ko bàyyi law, dafa naa dafa sonn.
Non, dafa sonn, boo jógee ci da ngay sonn, mais c'est l'émotion. Coono bi coono da baax na, na coono bànneex la. Joxal ma Ousmane Diop, mi ngi nii, nga laajal ma ko.
Waaw, coono bànneex la. Coono bànneex la. Ousmane.
Non.
Waaw, kontaan rek. La ma leen waxoon rek. Ne woon naa ko. Ñi nekk ci ginnaaw Reug Reug ñoo dàq bëri ñi nekk ci ginnaawam. Kon leer na tey.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla bu baax. Yàlla mu ñu may ndam, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla ndam yokk rek. Ñu ñaan Amady suñu rakk, Yàlla may ko ndam ak Mbodj. Waaw, li ma ñaan sa waa ji, Yàlla may combat rek.
Mobilisation bi ngeen ñëw jàpp ci combat Reug Reug bi. Waa Caaro bi yëpp jug topp ci ginnaaw Reug Reug.
Waaw, te doomaa ko Jaara benn bopp la, kenn mu nga xam ñaar. Jaara ñu ànd nekk benn, kenn mënu leen. Te incha Allah rabbi lamb ji ko suñu loxo nii, incha Allah rabbi su neexee Yàlla.
Waaw, Issa, ñu ngi lay xaar ci lamb ji.
Daa luy togg ñor rek la yàq, incha Allah rabbi. Daa am luy préparé ba mu ñor rek.
Waaw, mais dañuy wax alhamdulilahi rabbi alamin. Dugg si nan bisimilahi rahmaani rahim, eggale ak alhamdulilahi rabbi alamin. Xamoon nañ ne lii bettunu parce que ñoom ñaar bokkunu. Guy gi nag champion la, ñoo ngi koy encouragé, di féliciter Reug Reug bu baax. Ku ko gis xam ne ñaari mbëri bokkunu. Liggéey rek moo am solo. Jaajëf, kontaan na.
Kooku doon wax muy Amadem. Issa Pouye tamit wax na. Issa Pouye tamit wax na. Mbër, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dolli ziar baax.
Yaa ngi en direct ci Medina rek, looy wax ci combat bu rëy bi xam ne?
Waaw, combat bi ñu ngi sant Yàlla. Waaw, combat gis nga Reug Reug ñëw na wane xale la. Ñu ngi encouragé guy gi, di ko ñaanal beneen yoon bu amee combat Yàlla may ko ndam. Di ñaanal Reug Reug victoire bi jikko loolu. Caaray benn lañ, ni ko suñu grand yi waxee, buñ mbooloo doon benn rek lépp day baax incha Allah. Li si kanam raw li bët, ñuy waajal combat Ahmed Dem nag ak Papa Kane numéro 2 Allah Ndiaye, Yàlla di ñaan Yàlla may ñu ndam comme nii rek. Waaw, kontaan nañ.
Jërëjëf. Ngeen gis noonu waa Caaro yi law dugal xusal noonu rek. Nga gis waa Caaro yi def benn say nekk benn. Ñu gis fii ñu wër benn champion rek jox ko suñu micro. Reug Reug kay la ñu wax. Yéen waa Caaro yi avancé tuuti ñu xool champion yi. Gis nañ fi Amadem moo doon wax noonu. Kii di Issa Pouye tamit moom moo doon wax. Demal fee jëlama trophée yi la ñuy joxe rek. Trophée bi la ñuy joxe rek. Di féliciter Reug Reug, di encourager Gouye Gui.
Ama Baldé, Sa Thiès lañ soxla. Instant Sa Thiès amatul lu muy ragal ci ñun. Sa Thiès dafa war a ñëw jël avance, amatul lu muy ragal. Ñu xaar Ama Baldé.
Ama Baldé lañ soxla. Ku daan foofu ñu jox ko ko. Modou Lo, Ama Baldé.
Ku ñëw na ñëw. Ku ñeme na ñëw. Ñun bëri la yëpp fii ba Caaroy Géej. Amul cottu ne.
Ah déet waay, ba leen saaga yi. Waaw, waxal ak.
Nga booy bi. Booy bi dama xaayee depuis buti ba gannaaw. Yaa ngi dégg bu baax, kii lépp lu ma kii doonoo siggil man, man la gën a siggil man sa waay. Amul lu ma finance.
Na ñëw ma tëral ko, Lac de Guiers na ñëw ma tëral ko, Lac de Guiers.
Na doo leen dundee tey combat.
Ñu dem ci kaw rek xool trophée bi.
Ñoo leeroon.
Ñoom ñi ngi laaj Sa Thiès, ñi ngi laaj ci diggante Ama Baldé, Modou Lo.
Ak Serigne Bamba.
Ku ci daan waa Caaro yi nee nañ ñoom lañ soxla.
Xalaat ka lañ ko war a mën a après.
Tournel, tournel.
Ku ko jox, ku ko jox baax na. La nañ jox Ama Baldé, Lac de Guiers, Ama Baldé.
Waaw, mais ñu dañoo kontaan.
Waaw.
Ñun rek lañuy topp, Reug Reug. Ñun rek mooy suñu lépp, barke Serigne Bamba Mbacké. Oh!
Merci beaucoup. Waa dégg ngeen ko noonu waa Caaro yi. Reug Reug ngeen seen ci noonu ci kaw. Reug Reug ngeen seen noonu ci kaw. Law xuusal tuuti. Reug Reug ngeen seen noonu ci kaw. Reug Reug ngeen seen noonu ci kaw. Waa zumal ma rek garaawul na taxaw ni tànk rek tànk rek. Taxal ma ne zumal ma leen. Reug Reug ngeen seen ci kaw noonu. Ñu koy jox trophée ci combat bu rëy bi nga xam ni moom la def ci diggante Gouye Gui ak Reug Reug. Tribune officiel ngeen seen noonu rek. Kii di Matar Ba ak Birane Ndour nag di jox kii di trophée bi Reug Reug. Waa gis nga ko noonu law.
Lamb ji sàjj na.
Lamb ji sàjj na.
Waaw, waxoon naa la ko, nee naa la Reug Reug daa bëgg a dem ci VIP.
Mais Reug Reug law ku ko jëlul rek da nga koo ragal.
Wax naa la ko, nee naa la, wax naa la ko sànq. Reug Reug bu mu sumee ko ma ne la Mbacke Reug Reug ku ko góorgóorlu jël ko jamono yi bu rombee fii dootoo ko daan.
Mais kii di Sa Thiès nag moom mooy adversaire potentiel.
Non, Reug Reug moom mooy may chance Sa Thiès.
Moo koy may.
Mooy naan d'accord naa pour bëre ak moom.
Jël Fadam 2. Dafa naa mooy wàcc na la. Fadam 2 nañ ko xaar mu wàcc rek.
Fadam 2 nañ ko xaar mu wàcc rek. Ñu tàllal ko suñu micro. Waaw, kii du nit. Démb salaan naa ko 2S TV, li mu waxoon ci lamb ji yëpp def naa law am na. Di encore di félicité waat rek kii di Reug Reug, di encouragé kii di Gouye Gui, xam ne il n'est pas démérité, na dem defaruwaat rek.
Guy gi takkusaan bu ne am na ko fi.
Waaw, Gouye Gui dégg nga law, takkusaan bu ne am na ko fi. Mais kii di Reug Reug tamit dafa naa ni dugg na cour des grands. Mbër mu ko jëlul rek dafa naa ni da nga koo ragal. Te heure bii lañ ko mënee jël. Moom nag kii di ay àndandoom laaj nañ, nee nañ kii ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé ku ci daan soxla na la.
Waaw, mais dama naan nag dafa teel ndax dafa war a rampe nag, am na ñu ne ci kanamam. Mais Gouye Gui, mais tey Reug Reug boo ko joxoon la te numéro 2. Lamb dàqu ko.
Boo ko joxoon Sa Thiès lamb la.
Waaw, mais loolu mooy li ma la wax rek, fu ñu toll nii ñoom ñooy bañ rek.
Pourquoi pas Gris Bordeaux?
Non, Gris Bordeaux dafa nekk ci avance. Est-ce que dina nangoo may booy bi sens? Mais nag maa lay wax lu garaaw, gis nga Forza 1 ak Reug Reug.
Xaar ko mu wàcc.
Waaw.
Bu ñëwee ñu jëm ko jël fii en direct rek ci Dak Médina. Waaw, gis ngeen Reug Reug noonu. Gis ngeen Reug Reug noonu. Jël na trophée ba mi ngi wàcc. Yéen a ngi en direct fii ci arène nationale. Mu nekkoon fii combat bu mag, combat bu rëy. Nga xam ni mooy Reug Reug daan Gouye Gui. Caxabal bu rëy bu am solo.
Reug Reug noonu jël na drapeau ba.
Reug Reug ngeen seen noonu muy wàcc.
Moo ngi noonu di wàcc, jël nañ drapeau ba. Xale yi Caaroy simeer baa ngi noonu.
Reug Reug ngeen seen noonu muy wàcc.
Jël na Drapeau bi moo ngi noonu di wàcc. L'enfant chéri de Caaroy baa ngi noonu. Ak a gëm boppam.
Reug Reug ngeen xaaral mu wàcc.
Naan bëre xale bëre doole, Reug Reug a ngi noonu.
Nañ ko bàyyi mu dem rek. Nañ ko bàyyi mu dem rek. Ci plateau bi la bëgg a dem. Nañ ko bàyyi mu dem rek, ci plateau bi la bëgg a dem.
Waa Reug Reug a ngi noonu.
Ma Sambule Sambule ngi nii. Doomu nday Assane Fall.
Waaw, mais dafa leer. Waaw, Dak Médina kontaan rek. Bilaay walaay, kontaan si yéen. Gis nga laa ma ñëw mënoon demee di félicité Reug Reug, di encouragé Gouye Gui bu baax a baax. Mais seen liggéey rafet na trop, macha Allah. Ñu leen topp bu baax, leen suivre. Yàlla jëm kanam.
Merci beaucoup. Kooku doon wax mooy Sambule, doomu nday Modou Mbaye.